Jërëjëf.
Kaay, Talfa daa lamboon poche bi ba pare.
Ah waaw, te du génne xaalis di ko delloo.
Waaw, kenn du génne xaalis. Mooy.
Talfa.
Jaajëf Malick, foo jëm?
Dugalal ma Talfa.
Malick, foo jëm?
Talfa laay dugal.
Aja. La ilaha illallah, mbërëntaan.
Un grand Wallaay.
Ndaanaan ci làmb. Kafe wu ko, reetaane wu ko.
Un champion en herbe.
Bu jógee, askan wi jóg.
Signaat tey jii dafa amoon open press.
Waaw.
Ah, mbooloo ma fa daje.
Non, loolu dafa yéem ñëpp.
Kenn musu koo gis.
Dafa yéem ñëpp. Dafa yéem ñëpp.
Moo tax Talfa am na sas.
Ah.
Parce que tey bu fekkee ni da nga nekk xale.
Waaw.
Dëkk ci gox.
Waaw.
Waa gox ba.
Jox la bopp.
Jox la bopp. Boo jógee, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñépp jóg.
Boo amee combat.
Moom fa mu ne, dañu ne àll bu fa àll bu nekk la fay ñuul moo fa dem ñàkk.
Dëgg la.
Moom goxam moom mooy seen roi des arènes.
Dëgg la.
Te ñoom nee nañ dañ ko fas yéene gunge ba mu doon roi des arènes.
Xam nga lu nekk ci moom, Malick?
Ah.
Dafa am fulla ci li muy def.
La ilaha illallah.
Dafa am fayda ci li muy def. Dafa am personnalité ci li muy def.
Ça c'est vrai.
Moom moo fi nekk, mais am na adversaire aussi tam, Malick.
Mu Youssou Ndour.
Xam nga ki muy bëreel.
Eh, doomi mbër la.
Dafa nekk benn, dafa nekk benn dynamique de victoire. Youssou dafa nekk ci benn dynamique de victoire. Dafa démarrer ci làmb, démarrer nu ñu koy wax dans de scie.
Waaw.
Mu jékki-jékki nekk ci benn dynamique de victoire. Ñu ne ko foo jëm, mu ne ci Talfa. Est-ce que xam nga ni ñoom ñaar ñii, ku ci daan amul kenn ku la mën a téye pour nga yéeg ci kaw?
Combat bi combat bu neex la nar a doon. Ñaari jàmbaar ñooy daje, ñaari mbër waada ñooy daje. Xaw ma Youssou lu ko téye, waaye yàlla nay jàmm.
Jàmm ko téye.
Le premier, ñoom ñaar ala kulli al arbitre bi dina dox seen diggante. Bu sifflé, man wóor na ma ni combat bi combat du ko def.
Dama bëgg nga wut pasti. Wut kenkeliba.
Waaw.
Wut rat. Wut ngeer. Ndax bés boobu sa baat bi yërëm naa ko. Bu arbitre ne par diggante Talfa ak Youssou Ndour.
Ak xorom.
Ba nga ne lan? Ba nga ne.
Ak xorom.
Ba nga ne.
Boobu mercredi lay doon. La pression monte.
Non, ba nga ne. La ilaha illallah.
L'adrénaline monte.
La ilaha illallah.
Émotif et cardiaque, abstenez-vous.
Arbitre bi.
Vous prenez du sucre.
Arbitre bi.
Arbitre bi laa xool na Talfa.
Arbitre bi.
Ne na ko ndax pare nga, mu ni ko waaw. Xool na Youssou, ne na ko ndax pare nga, mu ni waaw.
Ku sifflé ba dem na.
Ku sifflé ba dem na, Lamine
Ñoom ñaar ñu ngi lewtoo. La ilaha illallah. Oh, Talfa, jëlal micro bi. Yaa ngi dajeeg nag ndaanaanu làmb. Malick, xam nga luy problème bi? Est-ce que xam nga ni Youssou Ndour boobu suñu patron luñ ko tuddee?
Suñ patron la ko
Moom la ko Balla Gaye tuddee dëggantaan.
Waaw.
Balla Gaye, yal na ko Yàlla xare àjjana. Balla Gaye numéro 1, yal na ko Yàlla xare àjjana.
Amiin, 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 amiin.
Defar na ay champion yu bari.
Baree bari.
Nekk ci làmb, après nekk consultant. Yàlla jël ko, mais mu bàyyi fi loo xamante ni tey mooy law ba tey.
Est-ce que xam nga man maa ko njëkk a def consultant?
Dëgg la, Malick.
À la RTS.
RTS, dëgg la.
Ci la ñu bëri commencé di jël mbër.
Dëgg la.
Di leen def consultant.
Et puis mu daan consulter ci li mu xam.
Ci li mu xam, macha Allah. Booy déglu yenn combat yu yàgg yu bëri yu ma reporté.
Lu mu lay wax
Da ngay dégg père muy wax ci suma wet, gunge ma, ñemeloo ma, xamloo ma lu bëri ci làmb. Parce que boo nekkee reporter, da ngay jege ñu xam làmb pour nga xam làmb.
Màgge Malick nag, yow màggetu koj koroj nga de.
Waaw, man maa mag cere.
Acca Talfa, nuyoo.
Maa mag cere. Talfa, nuyoo.
Waaw, wax bismillah.
Jàkkaarloo la caméra yi nii.
Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Waaw, ak xam nga di sant ñëpp. Ah waaw, du nuyu ñu fi saal bi ñëpp. Xam nga sama papa commandant Thioune, moom xam nga rek sama père la quoi.
Ndeysaan.
Waaw, ak ku si man la, xam nga Malick Thiandoum, waaw, Mansour Ba. Waaw, xam nga. Yaa ma gën a xam.
Jërëjëf.
Waaw.
Waaw, mais open press bi tey.
maa ngi nuyu ñëpp ak tambour major bi ak Lamine ak gaa yëpp, zemi ak homme de tenue yi ñëpp.
Voilà.
Waaw, ak mafia bi ma bàyyi si biti quoi.
Mais open press bi tey daw na yaram de.
Jàmbaar. Waaw, gis nga lépp parcelle la rek ak Mbawar ak Cambérène.
Dëgg la.
Waaw, ak mbokku taalibe yi.
Ndeysaan.
Waaw, man moom xam
Mais Talfa, dama bëgg nga jàkkaarloo caméra bi.
Man xam nga man mbokku taalibe laa quoi, am naa ko fu ne nag quoi. Waaw, yar ak teggin rek.
Dëgg la.
Waaw.
Mais bi nga gisee mbooloo moomu yëpp tey, lu mu def ci yow?
Moom lañ xam ci yow.
Non, dañuy sant rek, dañuy sant borom bi, yàlla na yàlla xeeb dolli rek. Waaw, ñu cat ak làmmiñ ak bët.
Ah, sas nañ la de. Sas nañ la.
Waaw.
Am nañu yaakaar ci yow.
Non, yàlla bu yàlla tas yaakaar, incha Allah day baax.
Lan nga leen di promettre, ñoom ñi nga xam ni yëpp tey ñëw nañu ni la Talfa yaay suñu mbër, Talfa yow la ñu yaakaar, Talfa yàlla na la yàlla may ndam, xale yëpp di la ko ñaanal?
Xale yu ndaw yi sax loolu la may ñaanal, ñu mënul wax sax day ñëw ba si man di ma ñaanal ndam. Loolu nag sant Yàlla la quoi. Nekkul nag lépp la ñuy wax quoi. Mais booy man aw ma seen fay booba léegi ñu ngi fanaan si gaala bi.
Ok, mais Talfa.
Joxuma leen lekk, joxuma leen naan.
Talfa.
Sedd bi la ñuy fanaan ak seddaay bi.
Talfa.
Xam nga rek nit ku la bëgg rek moo la mënal loolu quoi.
Bilaay Ngay nelaw ñu lay surveiller.
Bilaay walaay.
Mais Talfa.
Aw ma seen fay quoi.
Talfa.
Sonn nañ si man torop.
Talfa, xam nga Youssou Ndour?
Non, man moom xam nga.
Non, dama la ndax xam nga ko.
Non, xam naa xamul làmb nii rek, man doxaale wu ma ko.
Suivre nga ay combat?
Non, soxlawu ma loolu.
Suivre dara ci moom?
Dama nekk si ay keppaar quoi.
Lan moo tax nga jël ko? Lan moo tax nga jël ko? Bien sûr.
Waaw.
Lan moo tax nga jël ko?
Roi des arènes laa opté per xalaatuma Youssou Ndour moom kese du fi mbër de.
Xalaatoo ko moom?
Non, doxaale wu ma ko sax, incha Allah bu soobee suñu.
Mais xooloo ci moom dara?
Dara amul lenn, góor mooy góor.
Kon booy ñëw looy indi?
Liggéey ak ñoom Franc, liggéey ko ak mbëru Parcelles yi, loolu daal ngay indi yow.
Loolu la doon.
Laay indi parce que ñi ma yor ñoo ko gën a ës fuuf. Ku si man sama ndijaay ji, xam nga, góor a soog, xam nga, Garga 2, Papa Sow, Modou Lo, Dame Sène, xam nga, ñëpp, Mbacke Faye, Amadou Lo, ñëpp daal, Parcelle famille, Anaconda ak Ñang ak Giro, xam nga, ñëpp.
Mais Malick, est-ce que xam nga ni noonu la ko Franc waxee léegi?
Ouais.
Franc dafa ne Parcelle dañoo booloo, ñi am combat ñëpp ak ñi amul combat ñëpp dañuy sotal ñi am combat.
100% bu nekk.
100% bu nekk dëgg.
Dëgg, la ne.
Parcelle Parcelle la. Mais Pikine aussi tam ñu ngi leen di féliciter. Fan yi gis nañu Baboy boot leen.
Voilà.
Boy ñaa dem seeti Ama Baldé, ñoom seeti ñoom Papa Balde, ñoom ñëpp ñu juboo. Kon 100
Boy Niang ñu tudde Ama.
Ah, moom mu ñëw Jël drapeau bi joxe ko.
moom mu jël drapeau bi. Dem na aussi ba kër ñoom Ama, lu rafet la.
Te loolu yëpp tey buñ koy xool, dañ ko xoolee ci Parcelle. Ne Parcelle dañoo bokk ndey bokk baay, Pikine bokk ndey bokk baay.
Ay nit mënuñu bokk gox te duñu yéenante jàmm, c'est pas possible.
Loolu mooy Sénégal. Il faut que ñu yéenante jàmm.
Man mënumaa gëm ni mbëru Parcelle dina dem di yéene mbëru Parcelle safaan ba.
Lan nga la
Mënumaa gëm ni mbëru Pikine dina yéene mbëru Pikine safaan ba.
Malick, dégg nga?
Mu ne?
Nee na ñoom Parcelle bàyyi nañu 100%, léegi ñoom famille lañu.
Famille Parcelle, Parcelle famille, aca wooteel.
Acca wooteel.
Waaw, tey jii xam nga di sant ñi jàpp si combat bi tamit quoi. Ku si mel na, xam nga, Youssou Ndoye aw ma fayam, ku si mel na Dias la international, Aline Diouf, xam nga, Noreyni Golf, Baye Laat Ndiaye Lom Toora, xam nga, ak Jelmaani quoi. Maa ngi ñaanal Jelmaani yëpp gaan Jelmaani, xam nga, maa ngi ñaanal ñëpp. Su ma sañoon tey tey mu fekk leen fii, xam nga, ñu nekkaat quoi.
Amiin waay.
Parce que ñu ñëpp ay doomu aadama lan.
Talfa, xam nga sax ñoom dañ ma yóbbante.
Waaw.
Ndax xam nga man lu bari damay déggante ak ñoom di jëflante ak Waaw,
Malick, yow da nga fay dem di fa def lu baax. Xam nga yow mii sax doo taxaw di ko wax. Ndax amul sens.
Amul sens.
Mais ku mel ni kaso bu Thiès, Malick Thiandoum at mu nekk lam fay def du ko wax, du ko doxee. Camp pénal bii, Malick Thiandoum daf fay def lu bari. Am na ñu bari ñoo xamante ni tey sax dañu am problème mu jugement, Malick day dem di leen wutal ay avocat.
Mais bu soobee suñu borom, loolu du ko mës a ñàkk. Doomu aadama li muy def du ko gën a du ko da koy gën a am.
Mel ni Papa Boy Djiné mii, Malick dox na ci lu bari ci Yàlla may ko liberté ak leneen ak leneen loo xam ne moo tax dañ lay ñaanal yow it, doyen nga ci métier bi, yal na la Yàlla jàppale.
Amiin.
Yal na la Yàlla aar.
Amiin.
Yal na la Yàlla yiir, yal na la Yàlla suturaal, nit ku baax nga.
Amin. Xam nga du ma toog mukk benn jour te déggantewuma ak ñoom.
Bien sûr.
Ñoom ñëpp dañ may woo. Am na ay mbër yu nekk ci jeel bi dañ may woo, am na ñu bëri ñu ci nekk di ma woo. Ñu man xëy na mission la bu Yàlla teg ci sama loos. Am na ci ñu nga xam ne dama ciy àddu rek, Yàlla def ñu bàyyi leen. Am na ci ñu may dox ci suuf ba Yàlla def ñu bàyyi leen. Ñu yóbbante ma nag, ñu ni ma: Père Malick, ñun ñu nekk ci biir dañu toog di xaar grâce présidentielle. Far Yàlla def alternance am, 4 avril bi amul grâce présidentielle. Ñu doon xaar korité bi, grâce présidentielle amul grâce présidentielle. Ñu ne ma ñaanal ñu président mi nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu xalaat ñu, waaye tamit ci wàllu liberté yooyu nga xam ne moom la ko Yàlla jox, teg ko ci loxoom, mu am possibilité wu bàyyi ñu. Ñu ngi koy ñaan moom tamit mu defal ñu ay grâce.
Yaakaar naa président dégg na ko.
Leneen li ci des mooy ñi nga xam ne dañ leen a téye lu yàgg te attewuñu leen. Loolu tamit Yóbbante nañ ko muy longue détention préventive.
Muy longue détention yi.
Ndax nit boo ko téyee, day bëgg nga létt ko mbaa nga firi ko. Nga atte ko mu xam lan la def. Bu fekkee ni deful dara yi tamit, ñu layool ko mu daal di génn.
Wala mu xam sax li muy
Xam nga foofu nit tooñ na dugg fa, tooñ nañu nit dugal ko fa, ëpp nañu doole nit dugal ko fa, juum nañu ci nit dugal ko fa. Te nit ku nekk ma nga fa. Kon ñooñu, ñun ñi nga xam ne ñun ñoo nekk ci biti, nañ leen di bàyyi xel, xam ni c'est des éléments de la société. Lan la ñuy wax maison d'arrêt et de correction. Nit ki dafa jàdd yoon, nga war ko tegaat ci yoon. Kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal afiya, di leen ñaanal ñu dellu.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Talfa.
Bàyyi Talfa.
Waaw.
Pour Un peu rek ci sa propos yi. Je pense que lamb dafay contribuer ci ba lu bari ci réinsertion jeunes yi.
Très
Il faut que nit ñi ñu comprendre loolu. Xam nga, sport, il faut nga nekk ci pour xam ko.
Bien sûr.
Tey dafa am ay jeunes yoo xamante ne nit mën nga juum, mais il faut que société bi récupérer leen.
Bien sûr.
Ñu bëri làmb récupérer na leen tey, tax ñu teral seen i waajur, di leen tabaxal ay kër.
Bari nañu. Dëgg la. Dëgg la.
Moo tax kilifa booy wax ak ci ak frange de la population boo munti waxal, il faut nga éviter di wax ak mépris, parce que dafay indi li nga xamante ni tey jaru ko. On est tous des Sénégalais. Les lutteurs, ce sont des sportifs, ce sont des athlètes. Dans les autres pays, dañuy jël seen athlètes yi teg leen fu kawe, teg leen fu sori, di leen taxawu, di leen jàppale. Donc ñun bu ñu amee suñuy jeune frère, am suñuy grand frère yi nga xamante ni dañoo nekk ci làmb, nekk ci sport en général, di ci góorgóorlu, il faut que tey ku ci nekk nga jéem ci teg sa loxo. Boo ci mënul wax lu rafet, ah, nga la waay nga noppi si, parce que làmb ñun mooy suñu sport national. Làmb suñu culture la. Ñun ñëpp, on est des intellectuels, ah, comme ñoom. Làmb la Décomplexé.
Des intellectuels qui n'ont pas de complexe. Décomplexé.
Décomplexé. Làmb suñu passion la, suñu sport national la. Donc képp ku ci wax, na nga wax ci li nga xamante ni maîtriser nga ko. Làmb ñu ko xam di nga xam ne tey day permettre jeunes yu bari ñu dellu si say ci société bi, mën a tabaxal seen yaay kër, yóbbu seen papa yi Màkka, te loolu la nit ku nekk di ñaan ci ñaan ñaan Yàlla.
Et il y a toute une industrie derrière l'organisation de ces combats-là, parce que tey bari na ñu nga xam ne tey bu làmb amee dañ ci gis seen bopp. Toujours dama koy wax, transporteur bi daf ci gis seen bopp. Mbër mi buy dem, oto lay dugg, day jaar ci station ba jënd essence soog a dem. Supporters yi dañuy louer ay car dem. Mbubb yi ngeen gis mbër yi sol ko, ay imprimeur ñoom ñoo koy defar, ñu fay leen. Ah, ñiy jaay gerte caaf dañ ci gis seen bopp. Ñi nga xam ne dañuy jaay lu ñuy lekk bésu làmb ba dañ ci gis seen bopp. Ñiy jaay café, ñiy jaay ataaya dañ ciy gis seen bopp. Donc il y a toute une industrie derrière. Tëggkat yi dañ ciy gis seen bopp, woykat yi di ci gis seen bopp, ñi nga xam ne tey ñépp ñooy yëngu ci làmb dañ ciy gis seen bopp, parce que làmb moo amul gratuité. Ku ci yëkkati bant da koy fay.
Tout est payant.
Et le CNG est là pour coiffer toutes ces activités là.
Mais de surcroît, ñii, ce sont des modèles pour jeunes yi.
Voilà.
Talfa bu génnee Parcelle, xale yëpp a koy topp, ñoom Ñang Mbaalo, ñoom Bombardier, ay Franc, tout le monde, ñoom Safara, ce sont des références. Bu ñu génnee, xale yi ñoo leen topp, ay références lañu. Donc ci ñoom li ñuy liggéey ni keneen nekkee référence ci leneen. Donc nag gis nga, nañu éviter di jël ku nekk, à chaque fois dama koy wax, di jël c'est idéal def ko le baromètre parfait. Il faut que ñoo xam ne réew mi ñun ñoo ko bokk. Ñun ñëpp xam ne ensemble la.
Tout à
Ku nekk na jàpp ci lu mu war a jàpp rek, après mu continuer.
Yal na Yàlla defal réew mi jàmm, yal na Yàlla aar réew mi.
Amin.
Yal na Yàlla sagal réew mi. Li ñuy xaar ci réew mi, di ko xaar ci président bu bees bi, Yàlla bu yaakaaru réew mi tas ci barke Alxuraanu Karim. Talfa, lan ngay tàggoo?
Waaw, tey jii damay woo waa Mbawar rek. Mbawar moom maa ngi woo village yëpp, fu si mel ne fu ma dëkk muy Jiñaax, Cepp, xam nga, Parba, Njéen, Guuran, Gëti, xam nga, Daaru, xam nga, Caari Mbawar, xam nga, ba Géej, Far Joox, xam nga, dëkk yëpp daal. Mbawar maa ngi woo village yëpp. Mbawar maa ngi woo ñëpp, bàyyi ma kenn, Parcelle 1 ba 26. Waaw, ak waa Grand Yoff ak waa Mbobes, xam nga, di ñaanal tam, xam nga, Malick, xam nga, ak xam nga Yunus, xam nga, ak Sita bu ñang, xam nga, ñëpp maa ngi leen di ñaanal daal ñu del suñu loxo quoi, parce que xam nga ñoom ay jàmbaar lan quoi. Waaw, ak su ma la Lom Toora ak su ma la Malick, xam nga, ñoom ay jàmbaar lan, dañuy ñaanal. Mais maa ngi sant booy si biti tam, maa ngi sant ñëpp, ku si ma la commandal Kaaw, Papa Sidi, xam nga, Mbay, xam nga, Mbay Tiwaawan, Baye Mbay, xam nga, ak doomu ndeyam bi mu àndal, sama papa Gora Saliou, Babacar Malika, Baye Mbay, Alaaji Kaal bu seen Jóob, xam nga, waaw, sama papa Alaaji Jaase, xam nga, ak ñi may ñaanal ñëpp daal, ñi may ñaanal ñëpp.
Talfa, jërëjëf.
Waaw, mais maa ngi woo, xam nga, tey jii maa ngi woo ko xam ne day sonn si man. Waaw, muy Baylaat Njaay. Waaw, yow jàmbaar nga ko. Waaw, Yàlla la Yàlla defal jàmm. Waaw, yokk xewal geeg, xam nga, wér a gudd fan, parce que adversaire bi ñëwul, maa ngi koy ñaanal jàmm nag, wér a gudd fan.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yàlla may ma ndam si kawam.
Jërëjëf. Mais Malick, balaa ngay dem ci grand combat bi, dama am bëggoon laaj sa waay benn question.
Merci beaucoup. Waaw, moom dafa war a ñëw balaa ñuy dugal ñaari mbër yi.
Waaw.
Donc bàyyi acca, vas-y.
Waaw, dama ko bëggoon laaj.